Ko lekkee laa yusminu, du duufal leen, wala yuxni, du jañ, min jooxin, ci xiif. Lii mooy xaaj bu njëkk ba. Kon yow yonantu bi, ndax xibaaru bis penc dikkal na, tuddee na ko xaasiya, ndax njàqare ga day muur mi def yépp, ñëpp tiit jàq. Su ko defee buñ ca yeggee, am na boromi cëlmaay, cëlmaay la tudd, waaye namu ca seeni borom, nga xam ne ñooña dañuy torox, boo leen gisee rek yërëm leen. Ñu ne foofa amilatu naasiba, amilatu naasiba, maanaam borom xam-xam yi dañ cee wax lu bari. Ñu ne liggéey ba liggéey yëpp àdduna la, mooy képp koo xam ne yaa ngi doon sonn, la ngay def nga ko tuddee ak jaamu Yàlla te tegoo ko ci textul Quran, nekku ci dawul kitaab wa sunna, su boobaa du la jariñ dara. Wala li nga def da nga ko teg ci bid'a te teguwut ci yoon, sonnoon nga fii ci àdduna, mais sa coono ba doo ko fayeeku ëllëg. Ñu wax ne kon amilatu naasiba àddunaa ko moom si seen liggéey ba, ñu ngi tegtaloo aayab wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu habaan mansuuran. Ndax liggéeyoon nañ, waaye seen liggéey bi duñ ko sa duñ ko fayeeku. Sonnoon nañ lool, coono gu gën a métti julli, coono gu gën a métti woor, coono gu gën a métti joxe asaka, waaye loola ñu doon def tuddee ko ak jaamu Yàlla dafa teguwutoon ci dawul kitaab wa sunna, moo tax Yàlla du ko nangu. Yàlla ne fii laa leen koy fayee, mais buñ fekk see àllaaxira duñ xam dara. Ñooñu lañ tegtaloo ak beneen hadis bi yonent bi wax ne man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun, ay mardudun alayhi. Suñ mbir mii ku ki sos lu ca bokku dañ la koy delloo. Kon bépp liggéey boo def ci sharia nga tuddee ko ko te mu nekk lu ñu sos, soo liggéey tamit da nga ci sonn fii tuddee ko ak jaamu Yàlla, bu ko liggéey doo ko fayeeku. Loolu mooy amilatu naasiba. Ñeena ngeen déedéet, amilatu naasiba ji àllaaxira ko moom, ndax maanaam li ko tegtal lim nekk ci gannaaw wujuhun yawma idin xaashiatun. Du ne liggéeyab àllaaxira nekkul maanaam lakk la rek, waaye liggéeyab àllaaxira am na yeneen coonoy liggéey yu fa ne. Ceene la ca la bokk, jéng la ca la bokk, di la yéegal ci ay montagne ngay daanu, comme ni Yàlla waxoon ca Walid ibn Mughira, sa urhiquhu sa'udan. Loola ca la bokk, muy yéeg ca montagne rek di daanu. Yooyu yëpp ñu ne mooy amilatu nasiba. Boo demee nag loolu Ibnu Taymiya mu ne aaya bi jamtalu na ci ñaar yëpp, ndax liggéey bii nga liggéey ci àdduna te teguwul ci dawul kitaab wa sunna moo lay yóbbu tamit ëllëg ci àllaaxira ci liggéeyab coono boo xam ne coono rek la lay dikkal. Waaye fekkoon ne fii dafa tegu woon ci loolu, soo liggéey nag dootoo fa sonn, da ngay nekk ci noflaay. Kon maanaam nag nga tàbbi safara soo xam ne dafa tàng jër, tasla naaran xaamiyatan. Soo fa ñëwee nag lañ lay nandal boisson ba mooy tusqa min aynin aaniya, sew de soo xam ne dafa tàng jër, sooy jege pot ba sa xarxaram rek mu ñori sa deru xarxaram. Yàlla nee na nag bañ buñ fay lekk seen ñam ya dariix lay doon. Xam nga tey dariix muy xom-xom ci nu ko suñ mag ñiy firee, gàncax la goo xam ne dara bëggu ko, lu ko lekk dee mu ànd maanaam ay dëkk. Benn bàyyi ma du ko lekk, da koy teggi. Moom lañ ko mën a misaale ci suñu jege ci liñ xam, waaye loola moo gën a weex loola, te moo gën a ñàng loola, moo gën a ñaaw loola. Su ko defee nag buñ ko lekkee du leen duufal, buñ ko lekkee du leen mën a jañal xiif. Wax na safara nag ak ña fay nekk nañ mel bañ jàq nag, mi ngi wax nag aljaana nag buñ fa duggee ëllëg nag, moo tax mu ne wujuhun, mu ne wujuhun am na cëlmaay yawma isin bisab keroog naa'imatun way xewu lañ seen borom la ca namm. Ñooñu de raadiyatun aji gërëm lañ li sax yaa ñeel seen jëf ja ci àdduna. Fii jannatin mbir mu ngi nekk ci aljana aaliyatun yu kawe. Aljana ji boo fa duggee laa tasmaw doo dégg fiihaa ci aljana laaxiyatan bakkan bay borom ak mboosóor. Fiihaa aji nekk la ci aljana aynun sewnde jaariyatun bay aji daw. Fiihaa aji nekk la ci aljana sururun ay lal marfuatun yedi yu njëkkati. Ba tey nekk na ci aljana wa akwaabun ay kopp mawduatun yedi yuñ tëral. Wana maariqu ak i njegenaay masfuufatun yedi yuñ lerale. Wa zarabiyu ak ay moket mabsuusatun yedi yuñ tàllal. Lii nekk na fa ci xeeti xéewal ci yiñ xam, waaye Yàlla da lay misaalal li nga xam ci li nga xamut, nga man cee xamee li nga xamut, waaye yooyaa gën a foor yi fuuf. Aljana ku fa xas dugg doo fa dégg coow lu lay déranger. Coow yooyu amul àdduna, amul àllaaxira, coow fii lay am, waaye àllaaxira amul loola. Kenn du fa dégg lu lay tànqal. Fii nag moom soo fi nekkoon ne xale yi wàññi leen coow li ba foo ne yaa ca nekk, oto yi romb la riir la tànqal la. Loo man ci oto yi, loo man ci ngelaw yi. Kon nit dafa taxaw li koy tànqal ci àdduna, coono rek. Su waaye nag àdduna àllaaxira moom kenn du ko fa dégg, doo fa gis lu lay déranger, doo fa dégg tamit tabaarakallaahu lu lay tànqal. Waaye léeg-léeg fii nga dund dund neex.
Am na yoo xam ne boo ko xalaatee rek dee ngay bëgg, sa dund gi mujj na nax. Foofa nag laa tasma'u fiha laagiya. Mu ne ay sewnde yuy daw, arab dafa bëgg ndox, dund fi ndox nekk dafa neex, sewnde yooyu sotteeku rek di la wër. Su ko defee tamit nag ñi teg maanaam ay lal yu ñu yëkkati, wax naa la dana toll feek asamaan. Su ko defee nag kopp ya ñëw, boo bëgg a naan rek amul ngëbeekaay, boo jëw rek ndaa di naan. Kopp ya nag moo tolloog way naan ya, te mooy tolloog marak kii naan. Amul naan ne dolli ma, amul naan ba pare na maanaam dolli xaatal. Moo tax ma ne gaa yi ci kaneet yi moom lañ doon toppandoor, waaye dafa tuuti. Léeg-léeg gaa yi naan ñett, fee nag moom day tolloo képp, amul dolliwaat. Su ko defee njegenaay ya, arab dañoo bëgg toog, ñu nekk sang di suufandiku ci njegenaay. Wana maariqu masfuufatu, ña nga jël njegenaay ya ndeysaanam leerale leen. Mokeet ya nooy nepp, nga mën caa tëdd, mën caa xalangu, mën caa dox. Lii lépp Yàlla ak ñu ko xadul ëllëg nag ci aljana. Muy moccee, muy mottalee aaya ji nag ci kaawteef gu rëy gi mu def, te ñim ko defal mënuñ caa jaaree ba mën a xam wéet ak Yàlla ga. Moom la leen saddal léeb nii ci gëléem, afala yanzuruna ilal ibili kayfa xuliqat. Lu yéeme la nag.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Salaamaaleykum soppe xarit yi, yéen ñi nga ànd ak seen xarit, seen soppe Oustaz Ndoye, di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsirul Quran yi, numéro bii di daw suuf, mën nga ñu si envoyé message WhatsApp, incha Allahu rabbi di nga si jot.